Kon mi ngi noonu, ñu daal di dem ci Malick Gakou. Am na ci commentaire ñu bëri ñu naan ma Cheikh Bara, Cheikh Bara. En tout cas daal, tee leen seen téléphone te seen télécommande rek. Jeudi du ma leen wax dara. Cheikh Bara daal mi ngi ci jàmm, mi ngi reposé wu bu baax. Soxna Kate ak waa kër gi ña ngi koy toppatoo. Mais daal jeudi tee leen seen télécommande rek di seetaan, incha allahu rabbi. Daal lay xew jeudi lay xew bu soobee Yàlla. Malick Gakou ñu ngi koy tooñ di ko def xalaa mandir bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar. Am pola moo xam ni waaw, Assane mii nga xam ni mag la, xam na po moomu. Po mi mooy doo fi jaar ba nga xam ne amoo fenn foo jaar, cercle la. Loolu lañ def Malick Gakou. Ñu dem xool ab vidéo bu koy dëggal te dellu si waat.
Loolu mooy dëgg bi.
Ay doomi dëkk bi lañ nekk ay touriste.
Protocole dafay yéex quoi.
Waaw, ñu ngi nii, police baa ngi nii bloqué seen oto, ne benn oto di jàll orchestre bi. Waaw, Macky Sall moom lii lan la? Waaw, amee discothèque bi. Waaw, ñoo ngi nii bloqué seen oto, nekk benn oto di jàll. Monsieur le maire mi ngi noonu. Malick moom ba tey waxul de, mu ngi toog benn place. Commandant bi ñëw na ne du wax ak moom a tourné. Malick ne ko fii nga may rey waaye du ma tourné.
Ah Modou, nañu communiquer waay. Voilà, Assane, li ñu ci bëggoon a wan Sénégalais rek mooy wan leen cortège bi, wan leen li xew. Mais ci jamono jii nag, li jaaxal ñëpp mooy dafa am ñoo xam ne ay opposants lañu te ba léegi ñi ngi def seen ay tournée, kenn lijjantiwu leen. Ñii nag bu ñu waxoon ni rek mën naa am ñu ni nangam tax yaa toog fii démb nga ni dañ leen doon visiter permis xaw ma lan. Waaw, léegi nag xanaa di nga ñëw ab développement tey kon.
Waaw, mbir yi Malick Gakou am na si lu ma neex lool.
Ñëwal.
Am na si loo xamante ni neexuma, mooy lii di cortège bi.
Ñëwal.
Cortège bi, gis nga poste de police bi. Gis nga ko yow?
Cortège.
Gis nga poste police bi ñu tollool.
Waaw.
Ñaata oto lañ jël, oto yu bees tàq romb poste de police bi?
Luy ñaata oto yu bees lañ jël?
Dama ne ñaata oto, cortège bi ñaata oto yu bees moo si nekk, oto yu bees lañ.
Waaw.
Fan la oto yi jógee ak yooyu yëpp? Oto yi am nañ autorisation, amuñu autorisation, ay riimi lañ, duñ ay riimi, nangam nangam. Boo rombee poste de police.
Alaaj dem yaa ni ma woon Assane buy demale bàyyi ko bu ko ree. Xam nga alaaj Assane tey yaa yàq, alaaj yaa yàq de. Alaaj, alaaj.
Ah naa dëgg di.
Noonu alaaj bàyyi ko mu àggale. Waaw, demal nga ni xamoo ne ay riime la. Waaw, yaa ngi fu neex.
Voilà.
Kon mën naa am joxuñu leen ay consigne.
Voilà. Léegi Voilà, xamuñu ba xam oto yi ay oto yi riimi lañ, xamuñu duñ ay oto yi riimi, xamuñu fu oto woo.
Ne oto yi noo kiiwul.
Ñu gis ab cortège ñëw, ñu arrêté leen. Biñ leen arrêté, ñu ne ñu dox ñoom, ñu daal di galañ ab oto pour ñu taxaw leen, yéen yéenay ñan? Ñun leen président.
Mais gis nañ ñu taf ci photo yi Malick Gakou.
Waaw, ñu leen Président Malick Gakou ak président Ahmed Aïdara ñoo nekk fii si oto yi. Après si la ñu tàmbalee laaj seeni laaj, am nañ droit samp seeni laaj. Bañ laajee seeni laaj, ñu tontu leen. Ñun leen dem leen, ñu dem seen yoon.
Ok.
Dañoo dem seen yoon. Léegi nag li ma si neex, loolu moom naqari na ma jurut wane, ndax far force dañ lay laaj, ndax ñun ñi dañuy arrêté, dañuy laaj ay kayit.
Mais est-ce que nii nga ko waxee noonu la demee?
Noonu yi la demee.
Dañ la ko wax wala?
Bañ leen dafa demee noonu, bañ leen fa fanaan, fa lañ fanaan.
Waaw, damay ni nga expliqué nii dama
Ab diir lañ fa Noonu yi la demee, bañ leen laajee preuve, bañ wanee preuve, dañ leen a bàyyi ñu dem.
Waaw, ci ñëw la, waaw.
Ñi nga xamante ni ne ñu naan ñooñu porte à porte dugg si kër jàmbur, kan moo la ñëwee ni la génneel kër jàmbur?
Waaw.
Kee li fi ñu naan la ñuy daj, li Ousmane Sonko daj la Malick Gakou daj tey jii, gisoo fa grenade, gisoo fa dara, dara gisoo ko fa.
Ñan ñoo wax loolu?
Ñu ni sax gis nga njiitu opposition bi léegi Malick Gakou la. Boo xoolee rajo yi tey, ñu bari ñëw nañ si naan Malick Gakou njiitu opposition bi, moom it ñu ngi koy tàmbalee.
Loolu kan moo ko wax?
Am waaye naa la ko. Loolu daal kontaan naa si njiitu opposition bi ñu ko def, ak it cortège bi ñu ko arrêté rek, fi ñu ko arrêté, ñu woo waa Yewwi Askan, waa Yewwi Askan def déclaration naan waaw, ñu ngi naqarlu Malick Gakou mi ñu xor ñoñal, Malick Gakou mi ñu teg fitna. Loolu daal neex na ma. Yewwi Askan Wi seen déclaration ak njiitu opposition bi, journaliste yi ni Malick Gakou la, ñaar yooyu neex na ma. Mais nag victime mu geen naan dañ ko arrêté gi neexuma ndax.
Yow victimisé wu daal nga bëgg nga moo la ci naqari.
Waaw, man liñ wax ne dañ leen a toroxal rek te demewul noonu, dañ leen a arrêté, laaj leen ñu wax, ñu bàyyi leen ñu dem. Léegi nag waa Yewwi Askan Wi nga ne leen bëri def seen déclaration, Ak journaliste yi nee nañ kii mooy njiitu opposition bi léegi, ginnaaw kii bokkatut. Léegi nag loolu ngay jox hélas mu xool.
Alaaji Malick de mi ngi ci àll bi di tourner. Vidéo yi nag bi ñu ko jotee, gis nañ Ahmed ma ngay jaabante di woote téléphone rek, mu mel ni daal téye nañ leen. Assane bokk ci doole ci li mu wax, ñu ne Malick am na ko wax ni mooy njiital opposition bi ci réew mi, ba ci lu war a mën a nekk la.
Waaw, jooju moom defe naa dañuy ruube rek, xam nga ruube moom.
Journaliste yi mag am waaye naa
Waaw, gis naa li nga ma waaye, mais dañuy ruube ñooñu buñ deful ndànk sax, parce que kenn du toog ci kii di xarab kii.
Kenn di toog seen der di jëw yàpp.
Waaw, ñoom ñi ngi ne ñoom.
Man xam naa ñu ngi ci duma sax.
Ñoom ña ngay wax, ña nga toog ci deru Bugaan ba noppi.
Di wut keneen.
Bugaan di politique, ñuy wut beneen leader naan mooy chef opposition. Donc ñooñu moom buñ deful ndànk moom léegi Bugaan wax ak ñoom, parce
Nga dëgg.
Am nga dëgg de.
que defe naa ni ñu ngi jaar ci yoon woo xamante ni bii sawaay buggut yoon woowu. Waaw, donc Malick Gakou, xam nga maay chef opposition wala yaay chef opposition wala nga nuru nuru lu Sonko yombut ci jamono ji. Moo tax li gën mooy politicien nga am sa gis-gisu bopp ak sa vision bopp. Xam nga l'autre jour damay déglu, defe naa coon ñaa la tudd. Dama koy déglu benn émission bu muy def 2S, mais waa ji dafa mel ni dafa déglu vidéo yi Sonko yi, copier li Sonko doon wax yépp, ñëw toog def ko programme di ci wax.
Waaw, gars yi nee nañ mooy foo na yaakaar ci réew mi de.
C'est que bi muy wax man dama ne mais waa ji, mais dafa am booy, xam nga booy dañoo intelligent te tamit booy dañoo yàgg a déglu Sonko, mais booy dañu lay jëlal li muy wax, di la wax bi ko Sonko waxee, di la ko wan, di la jël vidéo yi di ko def comparaison maanaam. Te xam nga lan moo njëkkut a honnête? Xam nga tey boo jëlee dara ci nit, neel ci diw laa ko jëlee, wàññiwut ci yow dara.
Déedéet.
Tax am na koo xam ne kii bisub keroog xamal nga ko loolu. Kooku dina la ndaw tamit ci li nga xamante ni bii di nga cëru ci loolu, xam nga la ngay cëru ci moom.
Mais coon ci développement lay wax de.
Waaw, non, mais ci développement, mais lim ciy waxee, boo ko dégloo vidéo bi dama la ko waroon partage, gis dama ko gis, mais li muy wax day wax wax yoo xamante ni bii lépp li Sonko wax ba pare, même chose bi lay jël, même texte bi lay jël wax ko.
D'accord. Ayca.
Mu mel ni daf ko bind ñëw toog di ko wax.
Ayca, ñëwal ci Malick.
Maa ngi xam nga li tax ma wax loolu, Sonko fu mu ne du ay oto doo nga fay ne, mbooloo ma day bari lool.
Waaw. Waaw.
Moo tax nuru nuru lu ko du yomb. Sonko li tax mu doon dérange Sonko ñi Malick Gakou, bon, li ñu gis pour mu déranger war a guta, lan moo tax mu déranger gars yi? Man gisuma lu tax mu déranger gars yi.
Malick. Parce que mi ngi génn di def di def tournée ci
Waaw, mais génn bi muy génn, xam nga Sonko da doon génn di drainer foule yi topp ko, askan wi génn.
Waaw, mais Malick, li ngay wax ci moom dañ ko wax ci moom, mu wax ko boppam. Moom néewul man maay njiital opposition bi.
Waaw, mais waaw, mais man kañ man waxuma Malick, mais ñi koy téye laa xamul ñoom luñ ci jublu teewaay bi, luñ koy téewee.
Ok.
Li xam nga moo tax Assane ñëw ne la est-ce que nekkul oto yi la ñuy contrôler, parce que dafa gisut lan moo war a tax ñu koy téye.
Oto yi dafa bari.
Oto yi moo bari, kon oto yi bari lañ koy, kon yaa nga dugg kon li ci li Assane wax.
Oto bu nekk am na ñaari nit.
Non, dama ne peut-être oto yu bari mën nañ
Oto bu ne ñaari nit nga sax.
Non.
jàpp ni kii maanaam opposition bu toll nii yor oto yu bari nii mën nañ koo ragal ci dooleem.
Waaw, mais xam nga xam nga tey
Ah, duñ ko ragal ci dooleem.
man li may wax mooy
Waaw.
mbooloo parce que Sonko mënoon nañu wax ne day indi trouble à l'ordre public, askan wi dañuy génn, dañuy fatt yoon yi, dañuy def comprendre, parce que foule bi mu doon drainer la quoi.
Jakarta yeeg ñii di daw.
Waaw.
Parce que Sonko ngi jaar ci mbedd mi, kenn dootu dem.
Waaw.
Fu muy génn kenn du dem.
Mais Malick muy jaar ci mbedd met day bari mbooloo. Ñëwoon na fi Thierno Ndiaye fekkoon ñu fa mooy ba gaay naan ko bis boo demee ci mag yi ñu bala.
Dama ne
Waaw.
mbooloo mi Sonko yore moom buñ ko tegee loolu peut-être dinañ ko, mais lii ñoom dañ ci jublu pour ne xam nga envoyé nga benn audio boo xam ne benn waaye wax na ci wax ba am solo. Daal ne est-ce que nekkul ni ñoom li ñu jublu ci lii dañ koy téye pour ëllëg bu ñu waxee ñaa defoon nañ ko fi, ni ñu ko defee Sonko noonu lañ ko fi defee Malick Gakou, noonu lañ ko fi defee keneen ak keneen.
Non, mais yow police bi moo galan tali bi, yow gisoo moo galan tali bi.
Waaw, mais galan tali, ma ne waa li jubluwaay bi laay wax, waxuma galan, waxuma galan, jubluwaay bi lan mooy jubluwaay bi, lan mooy jubluwaayu téye bi?
Waaw, boo taxul kenn ñu galañ la. Boo taxul kenn ñu galañ la. Gala jubluwaayu téye.
Malick Gakou candidat la, am na droit pour wëndeelu, pour def comme ni ko ñoom ñëpp ñu koy defee.
Waaw.
Yaa ngi dégg, gisuñu mbooloo mu leen tiital bu war a tax ñu galan ko.
Waaw.
Bu dee Sonko ñu ne sax mbooloo mi moo leen tiital ba tax ñu ne nañ ko galan, mais ban mbooloo lañ gis bu war a tax ñu galan ko?
D'accord. D'accord.
Ah, Donc loolu mooy que Ahmed Aïdara moom mooy directeur campagne.
D'accord. Waaw.
Waaw, Ahmed Aïdara bon na gën a jaay candidat am quoi. Parce que loolu waa na ko gën a jaay.
Mi ngi koy sotti ay gàllaaj, gisoo?
Waxuma sotti.
Fu mu ko sottee gàllaaj? Assane, baal baal tuuma.
Gisoo vidéo gàllaaj yi ñu doon sotti ñuy Ñuy sotti gàllaaj di gis nii ñaan ma yaakaar sa boobu Ama Baldé day génn.
Mu koy sotti gàllaaj.
Ndax vidéo war ne ah mooy bis boobu ma yaakaar.
Ba bàyyi saboté.
Non, Assane nag, non, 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 non.
am
Waaw, am na lu neel am ñu wiccax rek.
Ne rek am na ku leen jiitu woon waaye
génn di suy ñoom ñaar ñu génn ñu ubbil.
Waaw, mais non, mais ma ngi koy sotti gàllaaj la wax, sottiwu ko gàllaaj.
Sotti luñ ko gàllaaj.
Déedéet, sottiwuñ kenn gàllaaj. Gisoo fi kuñ sotti gàllaaj, Assane?
Waxuma la sotti, sottil gàllaaj laa wax nii si suuf.
Loolu gàllaaj.
Gàllaaj la kay. Waa ji ñëw di ko sotti gàllaaj mu dox ñëw.
Yow Assane, ban problème nga am ak waa Guédiawaye léegi?
Dara, dañuy sama xarit Ahmed sama
Loo loo seq ak waa Géejawaay,
Waaw, mais vraiment man loolu war naa ko laaj.
sama waay la.
Contre nga Géejawaay de.
Ahmed xaaraa daa gëj a kii dugal crédit.
Ahmed mus sa kii sama waay la, dafa mus sa kii, mais nag dëgg gi da nga koy wax moom Ahmed sama waay la.
Waaw, mais
nii la waa ji def jiitu di sëpp di xëpp gàllaaj yi, Malick Gakou ñëw, Ahmed ubbil ko mu dugg dem, ñu daal dem ñu kar leen. Léegi waa ji leen sotti gàllaaj, nañ ko xoolaat, mënoo sotti gàllaaj nit ki mu départ ñu kar ko.
D'accord. Assane moo mën a diaboliser dëgg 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 dëgg.
Sotti gàllaaj ji du départ ñu kar ko.
Aywa.